Dal leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy bokk lu ñuy wax, muy L'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Enquête, Le Quotidien, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Lii Quotidien, Journal L'Info ba ci Bés Bi Le Jour. L'Observateur ne presse bi démb ñoo ngi woon ci mbedd mi. Li nu bëgg moo di ñu bàyyi seen naataango bile di Pape Alé Niang te ñu téye ko ca kaso ba. Journal L'Info ne presse bi kay yebbi nañ seenu naqar ci mbedd mi, mbooloo mu takku ba jéggi dayoo, ñoom ñëpp maase naan nañ génne Pape Alé Niang mënu téye ca kaso ba. Place journaliste nekkul kaso, ca rédaction bala. Ibrahima Lissa Faye mi coordonnateur u CAP ne duñu teggi seen tànk lu dul ne danoo bàyyi waa ji. Ibrahima Bakhoum ne am réew buñ ca menacé benn média, presse bépp lañu menacé. Buñ ca jàppee journaliste itam, na yeneen journaliste yépp wàcc. Mu ne dafay défendre Pape Alé Niang comme ni mu défendre woon Madiambal Diagne ca atum 2004. Mamadou Oumar Ndiaye ci biir yéenekaay bi ne dafay fàttali li ndem si Yàlla Babacar Touré ak Sidi Lamine Niass daan wax. Wax jeet moom lan fekkaat ci Libération yéenekaay. Journal bi ne am bal monstre la gaa yi wax. Walf Quotidien ne presse bi wane nañ seen bopp. Sud Quotidien ci mbedd mi te yamul Ndakaaru nag, ndax muy benn dëkk ñaari gaar di Thiès, Sédhiou jàpp Diourbel, ñépp a doon ñaxtu. Vox Populi ne mobilisation bi am ci Ndakaaru moom da cee raw. Seydi Gassama ne liy dëgg moo di nguur gi fi nekk nguur la goo xam ne li ko neex rekk lay bëgg a dégg, lu ko mooy mu génne yatu kel. Assemblée nationale boo moytul ay yat dina fa mas a jukk. Lii Quotidien ne Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma, fi ñu toll ci jamono ji moo di votel ministre yi seeni budget, waaye képp ku fa jaar ci werante, teesante ak xaxarante ca lan koy amale. Abdou Mbow ne bu fekkee ne dafa am député yoo xam ne si dañ leen di compal ñuy soog a voté, nan dem xoole ko ci waa ko jégi, ndax ñoom ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar jarul ñu leen di fay ndax dinañ voté. Su aane démb Abdoulaye Seydou Sow moo fa nekkoon te lam fa wax itam nit mënu koo dindi. Vox Populi mel ni ko naan axaka yi, ndax nag coowul suufu jibaat na fa. Waaye yéenekaay bi nee na ministre bi yàkk na fa musiba Guy Marius Sagna ak Abbas Fall, ñoom ñaar ñëpp ci Pastef la ñu bokk. L'Observateur ne ñoom waa Pastef seen waxe démb ak seen doxalinu ko tey jar na càmbar. Journal Rue 15 angle corniche bi ne Pastef dañoo jëloon engagement yoo xam si ñu bari moo taxoon ñu topp leen, waaye fi mu toll yem nañu ñëpp. Système bi doon xaxar ak di ko ŋàññi yem nañoo ko système bi. Luñ doon bañ démb moom la ñuy jëfe ci biir Pastef te jotagunu nguur. Cumul de mandat firnde la ci. Birame Souleye Diop bokk ci Pastef, bokk ci ñi mu dal fi mu mujje moo di dinaan amul benn loi bu fiy tere cumul de mandat. Lii tax journal bi ne ñooñu Ousmane Sonko yi mënatunoo xasal fi nekk. Moom Ousmane Sonko, coow li dox ci digganteem ak Adji Sarr am na leneen lu ci bees. Tribune yéen kaay ne li ci bees moo di Ahmed Sidi Mbaye mi nu wax ne dafa jege lool Adji Sarr, démb la ko doyen des juges Maham Diallo déglu. Liñ doon dégg boobaaka léegi moo di Benno Bokk Yaakaar ca tas la jëm, waral ba jamono ji ñuy gisaane ngir bëgg a wéy di toog ci donkaasi gi. Enquête yéen kaay ne moo tax ba ñoo ngi defaruwaat. Faaw ñu wax ci Coupe du monde bay xew ca Qatar. Mbooleem yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp a xëy di nu xibaar ne suba ci dimanche yi la Coupe du monde bi di tàmbali. Bés bi la journée ci lu Sadio Mané dul fekke. Vox Populi ne moo tax ba gaynde yi nara xeeru ci digg manding mi ngir ñaancoo dem ba jeex. Le Soleil national ne faw ñu football sans Sadio Mané national. Les Échos ne Kalidou Koulibaly mi capitaine bi li mu xamle moo di Sadio Mané kenn la ci équipe bi, moo tax ba dinañ dem ba jeex ndax moom. Nampalys Mendy ne bu ñu qualifié tey nañ ko gërëme Sadio Mané. Stade yéenekaay ne gaynde yi kay dogu nan ngir dem ba jeex. El Hadji Ousseynou Diouf ci biir yéenekaay bi ne du yomb waaye c'est possible sans Sadio. Record yéenekaay ne lu ci mën di am daal, Coupe du monde bi suba lay tàmbali, Sénégal altine lay football, Sadio Mané du ko fekke, gaynde yeet gën a dogu. Lu ko jiitu itam, journal Futurs Médias bi nee na ci lin qualifié ak li nu bokk ci Coupe du monde bi tax na ba gaynde yi gagné nanu lu ëpp 3 milliards ak genn wàll ci xaalisu CFA.
Taxu ngir aar ak yelleef doomu aadama, ñoom it ñëwoon nañu fekke doxum ñaxtu boobee. Beneen manifester bu ñi yeewoo foofe ca quartier gare bu mag ca Touba, dañoo gën a takku woon lool. Ñoom it lu ñu bëgg mooy kilifa yi foofee fexe ba toj marché ba fa ne nekk chantier ci seen gox boobee, ndax defkatu ñaawteef yi foofee la ñu faral di làqu. Yàggul am na benn ndaw taximan bañ fa dal di faat. Watu budget Sénégal ci atum 2023 tey ci kanam bu 9h jotee, ministre des mines ak géologie dina janook député yi. Oumar Sarr moom dina défendre projet bu jëm ci vote budget. Ni ki dem nag ci ministre urbanisme ba mu fay jaar nag, député bi de Cheikh Tidiane Gadio nekkoon fii ministre affaires étrangères ci nguuru Abdoulaye Wade, moom naqalu na daal liggéey bi ne mu demee, ndax dafa yàgg lool, dafay dem ba 10 waxtu mu jàkk mu nax jàpp ne bu ñu sax waxtaanee sax mun dem ba 2 wala 3 waxtu waru ko mun a weesu. Prix meilleur reportage di reportage bu ñu gën a ràññee ci wàllu migration, maanaam ñiy mbëkki, dañ ko jox ndem si Yàlla Ndate El Hadj Ndate Diop nekkoon fii ci RFM, bokkoon na ci kuréel boobee di yëngu ci wàllu woowee. Ñaar pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbale doxub ñaxtu ñu ko doon amal di ay journaliste ngir ne daal nañu bàyyi kii di Pape Alé Niang di seen naataango. Ni ki nag démb dem nañu fekkee wala uyu OTEP coordination di kuréel boobe boole ñi yëngu ci tasum xibaar ci réew. Ñu takk woon lool ci avenue Bourguiba. Ñoom nag daal ne xeex wi du jeex tànk bàyyiwuñu ko, moom mi di Pape Alé Niang. Ndongo Ka.
Mbooloo mu takku dajaloo ci ab doxum ñaxtu ci avenue Bourguiba. Ñu ci ëpp ci mbooloo mi di ay journaliste, ñoom ñëpp sol ay t-shirt yu ñu dessiné kii di Pape Alé Niang, ci ginnaaw ñu daal di ciy bind « À bas le monstre ». Ñuy amal doxuk ñaxtu di sàkku nag ngir journaliste bi ñu daal di koy génne nag ci kaso bi nga xamante ni léegi mu mat 15 fan ba mu ci nekkee ak léegi. Liberté de la presse nekkatul lu ñuy waxaale wala place journaliste di ci kaso bi, waaye ci rédaction la ne. Bokk ci yenn ci slogan yi gën a fës nag ci pancarte yi wala ci banderole yi. Ci biir mbooloo mi ñu ràññee ci journaliste formateur bii di Ibrahima Bakhoum.
Bu ñu defee lii, signal la pour nguur gi luy défendre liberté d'expression la ci biir liggéey journaliste. Le pouvoir n'est pas bête aussi, ah, il n'a pas besoin de ça. Ñu ne bon, Sénégal lii ma fa xew, ab journaliste lañ ko def, lii xew baaxul ci démocratie.
Théodore Semedo moom ca banlieue ba la jógee ngir ñëw nag ñaawlu li mu jàpp ni dafay nuru nooteel nag jëm ci journaliste yi. Ca banlieue ba moo fay correspondant wu groupe Walfadjri.
Ñu fàttali président 2011 bañ ko doon attaqué Yëmbal, bu lu woon presse bi wax ko, police du ko ñëw protéger ba mu def tournée. Kon président tey warul tey presse bi di leen téye, di leen def yenn yi, waru ko def.
Ñiy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama it kenn demul ñu des, ñoom ñëpp ñëw nañu ngir manifester ci wetu waa CAP. Seydi Gassama moo jiite Amnesty International Sénégal.
Ki fi nekk, li mu gën a bañ mooy ku koy critiquer, ku sulli ay mbootam. Code pénal dañ ko war a xoolaat, ndax notion de secret défense ak notion ordre public ay notion yu vague la yoo xam ne lu nekk mën nañ ko dugal ci biir.
Li ko dalee école normale ba rond point Jet d'eau, alkaati yu takku nag daal di encadré nag way manifester yi. Waaye way manifester yi ni lii nag fii ak Pape Alé Niang génnul ci kaso bi, na nguur gi jàpp ni dootul dakk benn yoon.
Ndongo Ka. Convention ci reporter ca région bu Kaffrine, ñoom it amal nañu seen doxum ñaxtu ni ki dem ngir ne nañu bàyyi kii di Pape Alé Niang. Ñu nag jàpp ne du ñu nangu ñuy salfañe seeni sañ-sañ wala sax ñuy tëj seeni gémmiñ. Morka moom mooy point focal convention boobee foofee ca Kaffrine, ci micro beeg Ndeye Awa Bey.
Ñu ngi sakkuwaat bu baax tey feddali nu mu gën a gaawee, sans benn condition, ñu libéré Pape Alé Niang ci kaso bu nekk fële ci Sébikotane, ndax place su journaliste nekkul ci prison bi, waaye ca bërëb mu liggéeyee fii ci Kaffrine, comme ni ko suñu naataango yëpp defee ci réewum Sénégal. Tey jii may wax ak yéen, ñu sàkku ci ni mu gën a gaawee Pape Alé Niang nañ ko libéré, place am du kaso ba. Sinon dinañ gën a dem ci xeex bi ni mu gën a méttee. Presse am na doole, doole boo xam ne nii mooy ñeenteelu pouvoir ci réewum Sénégal. Ñun nag dañ gis ne loolu ay wax rek la ci état bu Sénégal, gëmu ko. Journaliste yi bu weesoo Pape Alé Niang, ñëpp ñu ngi ci danger, ngeen xam ko, ñun ñëpp ñu ngi ci danger. Lii combat de principe la, combat de protection de corps la. Suñu métier la ñuy protéger, parce que ñun dañoo tiit jamono yi, parce que li ñu gis nag dalul suñu xel ci réew Sénégal yoo xam ne nii muy woote démocratie. Ñun gis nañ ne démocratie boobu dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ñu des ba tey ci.
Ka doore ak lu jëm si juróom-benneel bi journée championnat Ligue 1 bu Sénégal ci aser ji nii, Jàmbaar moo de jongante ak waa Jaraaf, Dakar Sacré-Cœur laale ak waa Tëngéej FC, Gorée dafa jongante ak waa Stade de Mbour, Douane fekki Snaps Excellence ca Thiès, Génération Foot dalal Sonacos ca Déni Biram Ndaw, Linguère ca Ndar moo fa laale ak waa Casa Sport, Guédiawaye dafay dem fii ci Pikine daal di faa fekki AS Pikine ci stade Alassane Djigo. Si wàllu Ligue 2 bi nag, jàppale ni itam ci aser ji, Ndiambour moo de laale ak waa AGEL, Kër Madior jongante ak waa Port. Si aljuma ji, Oslo dafa tembo ak waa Jamono Fatick, ndam demut ndam dikkul. Demba Diop FC itam dafa tembo ak waa Duc, ku ne am nga benn sa kangi morom. Amitié daan Walidaan 3 bal si 1. Mbour Petite Côte daal di daan Wakam 1 bal si dara. HLM daal di tembo ak waa Thiès FC, ku ne am benn ci sa kangi morom. Nu waxtaanee léegi nag wàllub équipe nationale bu Sénégal mu jëm ci waajal gi ni waajal seen diggante ak ñii di waa Pays-Bas, nu jàpp ko altine jii di ñëw. Cheikh Tidiane Diagne di kenn ci ndawal RFM yi moo ci gën a indi ay xabaar.
Ñàkkum teewaayu Sadio Mané ci biir équipe nationale bu Sénégal ci gile Coupe du monde am na lu bëri li nga xamante ni daka daal di gàllankoor équipe bi, waaye teewul faw rek ñu am taxawaay gu am solo ci kaddu Kalidou Koulibaly di seeni capitaine.
Ouais, c'est une absence très lourde. C'est une absence très lourde. On sait que Sadio est un joueur très important pour notre groupe, pour le pays, pour tout le monde, pour tous les joueurs. C'est un leader en moins.
C'est quelque chose qui va nous manquer, je pense, tout au long de la compétition, mais j'espère qu'il pourra venir nous rejoindre très rapidement parce que même sa présence est très importante pour nous dans le groupe. Après, sur le terrain, on sait la qualité d'un joueur comme Sadio, la qualité mondiale qu'il a, ça va nous manquer. Mais je pense qu'il y a d'autres joueurs qui vont se révéler. Le match de lundi est très important. Rentrer dans une compétition, c'est très important. On va essayer de bien aborder ce match.
Altine gi si ubbite Coupe du monde bu équipe nationale bu Sénégal, gaynde yi danañu daal di jàkkaarloog ñi di waa Pays-Bas. Kalidou Koulibaly ak ñi mu àndal nag, la ñu bëgg mooy fexe ba daal di ci am ndam, ci kàddu Moustapha Naam, donte ne Sadio Mané nekk fi.
Waaw, ñëpp xam nañ ni premier match, match bu am solo la, donc ñi ngi koy préparé ni ñu ko war a préparé, di xaar le jour ji rek pour def li ñu liggéey, incha Allah. Waaw, ñi ngi koy waajal bu baax comme match yëpp. Fu mu toll nii pare nañu, bés bi rek la ñuy xaar pour mu jot, pour ñu wane li ñu préparé wu yëpp ak. Waaw, c'est vrai que joueur bu am importance la suñu équipe, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc métti nañ trop le fait que ñëwul ak ñun, mais on n'a pas le choix, on va faire avec. Justement, dañuy jouer pour Sénégalais yëpp et plus particulièrement pour moom aussi, parce qu'on aimerait bien mu nekk ak ñun, parce que mérité na ko franchement, joueur bu mag la te mérité woon na jouer compétition bu toll nii.
Si njiitalu seen entraîneur di Aliou Cissé, gaynde yu Sénégal daan nañu amal ab séance d'entraînement gu am solo niki ajuma gi fii nii ci Qatar. Mën nañoo jàpp ni ñëpp dal nañoo tàggatu ci diirub 2 waxtu. Samedi ji nag danañu amal geneen séance d'entraînement, waaye kenn du ko fekkee. Cheikh Tidiane Diagne fii nii ci Qatar pour la Radio Futurs Médias.
Fii ci Ndakaaru itam, nit ñi jotees nañoo yëkk seen kàddu ci dàq googu ñu ni daal dañu ko dàq Sadio Mané, du mën a bokk ci Coupe du monde bi nga am gaañu gaañu. Waaye ñu bëri ci ñoom itam yëkk nañ seen kàddu, rafetlu dogal bi Aliou Cissé jël ngir bàyyi ko ci liste bi, ngir turam di wéy di nekk ci ñi war a teewal Sénégal ci googu la jongante. Salamata Ousmane Diallo lañ ci àndal.
Ginnaaw forfait ku Sadio Mané bi, ki nga xam ni mooy tàggat gaynde yi, Aliou Cissé, daal di jël ndogal ni du jël beneen joueur daal di koy teg ci place am. Bileeg ndogal nag, kii di gaucher ñu fekk ko mu toog ci buntu kiosque am bu PMU ci Almadi di ko rafetlu. Moom li mu jàpp ci xelam rek mooy kenn mënul wutu Sadio Mané ci postam.
Waaw, man ànd naa ci, man ànd naa ci, parce que boo jëlee nit ki Sadio Mané, joueur bi moom ci boppam, gëmuma ne am na ku ko mun a remplacer ci équipe. Léegi entraîneur bi, li mu mun def mooy peut-être changer système de jeu, nga xam ne bien sûr dina te keneen ci place Sadio Mané, mais pour mu def li Sadio Mané di def ci terrain bi, loolu dina xaw a jafe.
Cheikh Talibou Diop moom tamit muy woo ñëpp ñu daal di tënku ci ndogal li nga xam ni Aliou Cissé daal dina koo jël.
Sadio Mané lu bëri lu bëri def na ko pour ñun, pour mu maintenir place boobu. Je pense que loolu dafa war a nekk fierté ak honnêteté Sénégal yi au fait quoi, parce que nit ku nekk am nga sa yéene, te moom ya Sadio Mané yéenam moo nekk pour mu foo, n'est-ce pas? Loolu lañ koy nangu rek. Après ñu xoolal leneen li nga xam ne moom état bi gën a supérieur.
Wute gis-gis ak ñoom, kii di Habib Gueye ñu dajee ak moom ca rond-point des Almadies, moom la mu jàpp mooy Aliou Cissé mënoon na daal di wut keneen ka nga xam ni moom lay daal di remplacer Sadio Mané ca fi nga xam ni mooy équipe locale yi.
Bu dee dëgg rek tax ñuy wax, mu dem blessé foofu, toog foofu ni gayan. Aliou Cissé mënoon na ko changé ak benn joueur boo xam ne sa gayan, xam nga, mu jàppale ko sax, pousse ko booy dem, ndax booy bëri nañu quoi. Fii championnat Sénégal rek am na booy yoo xam ne tey Aliou Cissé mënoon na leen yóbbu. Joueur Casa bi tey, Aliou Cissé mooy góolu Casa bi. Aliou Cissé bu ko yóbbu woon tey, nu mu deedee Casa am na lu mu siy gagné ci Coupe du monde bi. Booy bi nekk Tëngéej, la même chose, ñun mu fubaloon moo ñu gënaloon.
Ndogal li Aliou Cissé daal di jël ne du tax kenn ci palaasu Sadio Mané, loolee daal di ne tax nag kenn ku ci nekk di ci yeeyu yàbbi. Bu fekkee ni ñenn ñi dañu jàpp ni ak ndogal lu jaar yoon la, ñeneen ñi ñoom dañu daal di gis leneen.